الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci fi Riyaadi Tafsir bu Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass. Ñu tolloon ci suuratu Nisaa yi. Yàlla doon wax ne ñi nga xam ne ñi ngi lekk alali jirim ci lu dul dëgg, ñooñu nañ xam ne bés penc Yàlla dana leen dugal ci safara boo xam ne dañ koy wax saxiir. Ba léegi nag Yàlla noppeegut di leeral mbiram jirim ak la ca war. Mu ne yuusikumullahu, lu ko wasal wàcc na bi nga xamee ne Saadu bin Rabia gaañu na, bàyyi ñaari doom yu jigéen. Ay rakkam ñëw ne dañuy jël alalam lépp, ne ko Saad gaañu na, waaye daal ay rakkam ñëw nañ, ay mbokkam ne dañuy jël alal ji ndax bàyyiwut góor. Ma ñëw nag ci yow, gannaaw yaa yonent Yàlla bi, bëgg a leerlu Yàlla lan la wax ci loolu. Yàlla wàccee laaya bi ne yuusikumullahu, dana dénk leen Yàlla. Gis nga baatab wasiya ñëw na lu bari ci Alquran, waaye Yàlla baa gi lay jëfandikoo. Waaye fii Yàlla jël na, fii Yàlla indi na baatab fii, ndax muy wane ne mbir la moo xam ne lu ñu war a bàyyi xel. Baatab wasiya ñëw na ci Yàlla. Yàlla wax na ne wala taqtulu nafsa allati xarama Allahu illa bilxaqi dalikum wasaakum bihi. Wax na feneen ne sharaa lakum min addiini maa wasa bihi Nuux. Wax na feneen ne wa wassayna al insaana bil walidayni. Kon baatab bihi moom la baa gi la Yàlla jëfandikoo ci ay aay yu bëree bëri. Waaye fii Yàlla wax na ne yuusikumullahu fii, muy tegtale ne mbir la moo xam ne toujours dañ ko war di fàttaliku. Yuusikumullahu, dana dénk leen Yàlla, fii awlaadikum, ci seen mbiram doom. Lii nga xam ne moom lay bëgg a tudd mooy li zakari, aji sax la ñeel góor ci doom yooyu, mislu xadil unsayni, kem cëri ñaari jigéen. Góor, bàyyi leeral na ko fii ne su fekkee ne doomu aadama dafa faatu, bàyyi ñetti doom, benn bu góor ak ñaari yu jigéen, su boobaa alalam dañ koy xaaj ñaari xaaj, ñaari jigéen yi jël benn, ku góor ki jël benn, ñaari jigéen yi jël benn. Kon ñoom ñaar ñoo ci yemoo. Li zakari mislu xaadil unsayni nag, am na ñu bari ñoo xam ne fa lañ bëggoon a jaar pour dal islaam, ne islaam maanduwut ndax jox na góor lu ëpp, jox jigéen li gën a tuuti. Fekk dañoo xamut, xel tontu na leen, ndax boo xoolee góor toujours moom mooy financé, waaye jigéen moom dañ koy financé. Kon nag gannaaw Yàlla moo bind jaam yi te moo gën a xam, bu waxee ne li zakari mislu haazil unsayni, kon nag li zakari mislu haazil unsayni nañ ko bàyyi foofu. Fa in kunna, nem nekk na doom yooyu nisaan di ay jigéen faqat, su fekkee jigéen, fekkee waa ji ay doomam ay jigéen kese lañ, fawqa snatayni, te ëpp nañ ñaar. Gis nga baata fawqa dana firi lu ëpp, dana firi lu gën a tuuti, ndax jàng nañ ci Alquran Inna Allaha la yastaxyi an yadriba mathalan ma baudatan fa ma fawqaha. Kooku fawqa gi mi ngi firi lu gën a tuuti, waaye fawqa gi mi ngi firi lu gën a bëri. Kon nag képp koo xam ne bàyyi nga ay doom yu jigéen, waaye doom yu jigéen ñooñu ëpp nañ ñaar, kon fa lahunna, ñeel na leen ñoom doom yu jigéen yooyu, sulusa ma taraka, ñaareeli xaaj ca la bàyyi na ko aji dee ji. Gis nga sulusa foofu sulusaani la woon, waaye xasaf nañ nuun gi, ndax maanaam téere ba wax na ne wa tasqutu nuunaani fi l idaafa naxwa raaytu saakinil rasafa. Kon nag maa ki nga xam ne moo idaafa, looloo tax ñu rotal nuun gi. Kon nag su fekkee ne jigéen ñi ëpp nañ ñaar, sulusaani la ñuy jël. Wa in kaanat, nem nekk na nag kii doon waaxidatan di kenn, su fekkee ne waa ji benn doom bu jigéen rek la bàyyi, falahaa, ñeel na ko nisfu, genn wàlle alal ji ki dee. Ku boobaa nag, boobaa kii doom bu jigéen buy donn moom kenn rek, boobaa nisfu lay jóg, genn wàlle alal ji lay jël. Wali abawayhi, ñeel na ñaari waajur yi ki dee, li kulli waaxidin, képp kenn, minhuma, ci ñoom ñaar, assudusu, juróom-benneeli xaaj, mimma taraka, ca la bàyyi na ko aji dee ji. In kaana, nem nekk na, lahu, ñeel ko, waladun, doom. Su fekkee ki faatu dafa bàyyi doom, su boobaa nag sudus bi lay ñaari waajuram di jël. Fa in lam yakun, nem nekkul, lahu, ñeel ko, waladun, doom, wa warisahu, dana ko donn, abawaahu, ñaari waajuram. Su fekkee ki faatu bàyyiwul doom, nga xam ne ñaari waajuram ñoo koy donn, kon fa li ummihi, ñeel na waajuram wu jigéen, asulusu, ñetteeli xaaj bi ci alal ji. Fa in kaana, dem nekk na nag, lahu, ñeel ko, ixwatun, ay mbokk, ñaar wala lu ëpp, ay góor ak jigéen, kon boobaa yaay ji dootu mën a am sulus. Kon nag fa li ummihi, ñeel nay waajuru jigéen wi, as sudusu, juróom-benneeli xaaj ci alal ji. Li des ñu jox ko waajur wu góor wi, mbokk yi duñ am dara, wala shay'an li ixwati. Min baadi wasiyatin, gannaaw buñ wéyalee lim dénkaane, te dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ci wax leer na, mooy ne képp kuy dénkaane am na lu la sharia wax, su ëppee booba mbokk yi ñooy xool, bu leen neexee ñu wéyal ko, bu leen neexee ñu taxawal ko. Yuusi, dana ko dénkaane, biyaa, ci moom, aw daynin, gannaaw boo xamee ne fay nañ bor yi nga xam ne ki génn àdduna amee woon na ko. Abaaukum, ay baay seen yi leen jur, wa abnaaukum, ak seeni doom yi ngeen jur. Laa tadruuna, xamu leen, ayyuhum, kan ci ñoom, aqrabu, moo gën a jege, lakum, ñeel leen, nafaan, ci njëriñ. Xamu leen kan ci ñoom moo leen gën a jege ci jëriñ leen ci àdduna ak ci àllaaxira. Moo tax baay mënta iir doom, doom mënta iir baay, ndax xereñ gi Yàlla def ci miraas mooy ne képp koo xam ne waliyu jëriñoo na ci sa alal, gannaaw boo demee da nga tàbbi aljanna, te ki dee moom xamut kan ci ñoom ci mbokk yi moo nekk waliyu. Looloo tax affaire yi miraas Yàlla tëralee ko noonu. Faridatan, farata la, min Allahi, bu tukkee ci Yàlla. Inna Allaha, Yàlla, kaana, masa dañ, aliman, di xam jaamam yi, xakiman, di xereñ ci nu muy séddalee mbiram farata ci mbir misaal miraas. Gis nga nag miraas, Yàlla defalul kenn procuration pour mu taxawee ko. Du yonantu, du malaaka, moom ci boppam moo ko jonjol boppam, ndax xam na ne doomu aadama dafa nay, ba pare dafa bëgg alal. Su fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne moo leeral miraas, boobaa danañ ko noonoo, danañ ko tuumaal. Te nag képp koo xam ne nii jàkkaarloo nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mer, sol nga mbubbam toroxtaane te dootoo ko summi. Looloo tax Yàlla nag bañ ko ci dugal, jëlal ko boppam moom ci boppam. Kon nag loolu farata la goo xam ne noonu la ko Yàlla bëggee ñu defee ko noonu. Miraas nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ci wax, mu ne su fekkee alal ji rek la ak yére yi, kooku donn mu yomb la. Waaye nag am na miraas mu gën a baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñun yonent yi duñ ñu donn, lépp luñ bàyyi rek sarax la. Ba pare wax na ne al ulama warasatul anbiya, yonent yi, boroom xam-xam yi ñoo donn yonent yi. Kon képp koo xam ne leer na ne donnoo lu may alal ak i yére, kooku donnoo dëgg-dëgg, waaye ki donnu daal mooy ki donnu xam-xam bi ak jikko ji ak wilaayatu. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Walakum, aji sax la ñeel leen, nisfu ma taraka, genn wàll la bàyyi na ko, azwaajukum, seeni jabar. Yéen góor ñi, bu fekkee seen jabar dañoo faat, seen jabar yi dañoo dee, képp koo xam ne jabaram dee na, na xam ne genn wàlli alalam, genn wàlli alali jigéen jooju moo ko moom.
Kañ? In lam yakun, ndem nekkul, in lam yakun, ndem nekkul, lahunna, ñeel leen ñoom jabar yooyu, waladun, doom. Su fekkee sa jabar dafa dee te bàyyiwut doom, kon boo koy donnu, genn wàlli alalam ngay jël. Fa in kaana, nem nekk na, lahunna, ñeel leen ñoom jabar yooyu, waladun, doom, kon nag dootoo mën a am nisif yow jabar ji, waaye falakum, ñeel na leen yéen jëkkër yi, rubu, ñeenteeli xaaj, mimma tarakna, ca la bàyyi na ko seen jabar yi, min baadi wasiyatin, gannaaw buñ woyalee lam dénkaane ci alalam, yuusiina, yooyu danañ ko dénkaane ñoom jigéen ñi, bihaa, ci moom, aw daynin, ak gannaaw boo xamee ne fay nañ bor yi nga xam ne moom la amee. Walahunna, ñeel na leen yéen jabar yi, même su ngeen bëgg bëree sax, ar-rubu, ñeenteeli xaaj, mimma taraktum, ca la bàyyi na ko seen jëkkër yi, in lam yakun, ndem nekkul, lakum, ñeel leen, waladun, doom. Niki noonu jigéen ñi tamit ñooy jël ñeenteeli xaaji alal ji su fekkee ne seen jëkkër yi bàyyiwuñ doom. Fa in kaana, nem nekk na, lakum, ñeel leen, waladun, doom ci ñoom, wala doom bi jógeewut ci ñoom, fa lahunna, ñeel na leen, asumunu, juróom-ñetteeli xaaj, mimma taraktum, ca la bàyyi na ko seen jëkkër yi, min baadi wasiyatin, gannaaw bu ñu woyalee lam dénkaane, tuusuuna, yooyu jëkkër yi danañ ko dénkaane bii ci moom, aw daynin, gannaaw boo xamee ne fay nañ bor yi nga xam ne amee woon na ko. Wa in kaana, nem nekk na, rajulun, waay, yurasu, kook def na donn ko, kalaalatan, ci kalaala. Kalaala mooy koo xam ne laa walada lahu wala walid, koo xam ne bàyyiwut ñum jur, bàyyiwut ñoo xam ne ñoo ko jur. Loolu mooy tafsiru kalaala. Aw imraatun, wala mu nekk jigéen boo xam ne dafa dee ci kalaala, wala wu ñeel na ko axun, mbokk mu góor, aw uxtun, wala mbokk mu jigéen. Kon nag fa li kulli waaxidin, ñëpp ñeel na képp kenn, minhuma, ci ñoom, ñoom ñaar, assudusu, juróom-benneeli xaaj ci li nga xam ne kalaala gi bàyyi na ko. Fa in kaanu, nem nekk nañ nag ñoom ñooñ nga xam ne ñooy donnu, nekk ay góor ak i jigéen, jógee ci yaay, akthara min dalika, gën a bëri loolu benn, fahum, ñoom, shurakaaw, way bokk lañ, fi sulus, kon sulus bi la ñuy jël séddoo ko, emoo ci nag ñoom góor ñi ñoom ak jigéen ñëpp, min baadi wasiyatin, gannaaw ndénkaane, yuusi, boobu dana ko dénkaane, biyaa, ci moom, aw daynin, gannaaw boo xamee ne fay nañ ay borom, xayra mudaarin, ndénkaane boo xam ne du am lor, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko, mu ne as sulusu wa sulusu kasiir. Kon nag ki dee di muy dénkaane dafa war a fekk mu méngoog sharia, waaye bu méngoo wut ak sharia duñ ko wéyal. Min baadi wasiyatin, gannaaw dénkaane, yuusi, boobu dana ko dénkaane, biyaa, ci moom, aw daynin, wala gannaaw buñ fayee bor yi, xayra mudaarin, ndénkaane goo xam ne lor nekku ci. Wasiyatan, ndénkaane, min Allahi, bu tukkee ci Yàlla. Wallaahu, Yàlla, alimun, aji xam la mbiri jaamam yépp, xam na farata yi ni mu koy defee. Xalimun, aji baax la, aji lewet la ci yéexe mbugal yi ci ñi nga xam ne danañ woy ay ndigalam, mu yéexe leen ba nga xam ne mën naa am ñu tuub wala ñu dellu ci lañ nekkoon. Tilka, yooyu le atte, ahkaam yooyu ñu doon wax, xuduudullahi, mooy deyteeli Yàlla bi, mooy shari'am, noonu la ko bëggee, moo tax mu waxee ko jaamam yooyu, moo tax mu wax ko jaamam yi pour ñu jëfee ko noonu, bañ koo jéggi. Wa man yuti nag, képp ku topp Allah, Yàlla, wa rasulahu, ak ab yonentam ci ay atteem, kooku de nudxilu, danañ ko dugal, jannatin, aljanna, tajri, boobu dana daw, min taxtiha, ci ronam, al anhaaru, yooli ñeent, xaalidiina, ñuy way sax, fiyaa, ci aljanna jooju. Wa dalika, sax ci aljanna dappet nag, alfawzu, mooy texe, al azimu, ba aji màgg. Wa man yaasi, képp ku mooy Allah, Yàlla, wa rasulahu, ak ab yonentam, wa yataadda, muy jéggi, xuduudahu, deytalam, fi ko Yàlla wax ne ko taxawal fii, mu jéggi ko taxawu fa, kooku nudxilu, danañ ko dugal, naaran, naaran, ci safara, xaalidan, day sax, fiyaa, ca safara soos, wa lahu, ñeel na ko ci safara soos, adaabun, mbugal, muhiinun, muy borom ak doy dal. Kon nag loolu lañ leen indiloon tey fi riyaadi tafsirul Qur'aani Karim. Ba léegi Yàlla mi ngi wax ci mbiram miraas, di ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp, ndax miraas moom Yàlla wax na ñi war a jël, wax na ñi warta jël, leeral na lépp. Képp koo xam ne nag topp nga ni ko Yàlla bëggee, Yàlla dana la dugal aljanna, waaye ku wuuteeg Yàlla, képp kuy xeex Yàlla, kenn mun la atte. Yàlla nañu Yàlla dimbaleel boppam. Yéen a ngi àndoon ak seen mbokk ak seen xarit Mouhamed Omar Niass ci tafsirul Qur'aani Karim, ci fii ci Nasiril Haq bil Haq li tahfidil Qur'aani Karim wa dirasat al Islamiya, ci téere bi nga xam ne mën nañu wax fi riyaadi tafsir, te ki ko firi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla ñu mottali kaamin bi ci jàmm. Nuhanniukum jamian wa nashkurukum, ayyuha almushahidin walmushahidat, fi hadihi tafsir alquran alkarim li Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Wa lana alyawma dayfun min Cameroun, Cheikh Aboubacar al Imam جاء لزيارة وجاء أيضا ليسلمنا ويشاهد هذا المركز ويزور الطلبة. نهنئه وندعو الله له، وهو أيضا من كبار المقدمين للشيخ إبراهيم نياس في كاميرون، يهتم بأمور الفيضة والأمور الطريقة والإسلام، ونسأل الله له أن يبارك في حركاته وفي سكناته، وأن يجعله خير خلف لخير سلف، وأن يرفع الله شأنه ويجعله من الفائزين العالين إلى أعلى درجات الرجال. إذن أكتفي بهذا القدر، وإن شاء الله إلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي.